Yow li ñu la jox nga di ko saytu, bi ñu defee tour bi ba mujjee ci yow, gis nañu ne naxuloo président, yaa ngi koy liggéeyal, yaa ngi liggéeyal sa askan. Te loolu tey ñu fàttaliku ne yoroon nga fi lépp lu urbanisme, te ba nga ko yoree liggéey yu rafet nga ci def. Tey nag ma ànd ak équipe boo xam ni ma tàmbalee donc ci donc kii ma dendal muy soxna donc Fatouma Cissé. Moom muy analyste financière. Moom mooy jiite donc jigéenu Angouma ànd gunge Macky.
C'est ça.
Donc son excellence donc Fatima Diasso. Nga xam ni moo doon donc commissaire CEDEAO.
C'est ça.
Nga xam ni donc mi ngi décroché, ça fait même pas un an.
Un an, oui.
Moom moo doon représenté Sénégal donc ci CEDEAO pendant 4 ans. Dem na dëkku africain yëpp, dëkk yi dem ci àdduna bi bëri na. Donc di boroom xam-xam bu rëy rëy. Ba mu visité ba ñëw, moom tamit xam naa bu jëlee kàddu léegi dana wax tuuti lu mu ci xalaat, parce que xam naa donc dinañ ko jox kàddu. Moom moo yor tam lépp luy donc communication. Mu dend rek donc sëñ Bassirou Amar tam di kilifa diine ci Amar Amar yi. Di kilifa diine ci Amar Amar yi ba noppi nekk un grand commerçant.
C'est ça.
Dend rek donc sëñ Xaasim Mbàkke, moom exportateur la, parce que moom sax booy seet dañu ko invité pour mu ñëw xool, parce que dafa bokk ci ñuy créer emploi ci réew, di dugal ay produits yu bëri Amérique. Mu ñëw fi tey pour xool liggéey bi.
C'est ça.
Ak sëñ Bangaan mi nga xam ne tamit donc suñu délégation la bokk, moom tamit donc di opérateur économique, di ay nit ñoo xam ni bëgg nañu doxal ci réew mi, waaye li ñu fi gis ba ñu ñëwee ba léegi ñoom xam naa bu ñu jëlee kàddu ñoom donc danañu ko wax. Donc loolu yéem na leen. Ak sama secrétaire général muy Abdou Karim Sakho, mi nga xam ne moom xam nga ko.
Kii moom ñoo bokk li urbanisme.
Yéen a bokk urbanisme.
Waaw, depuis
C'est la famille depuis 30 ans. Voilà, donc muy un des plus vieux routiers en tout cas donc ci wàllu ministère bi, moom mooy suñu SG. Donc Amadou Joxaane mi nga dendal moom tamit donc kilifa la donc ci wàllu diaspora bi, am fu bëri fu mu jaar, mësta politique, waaye gis ni président ngi teg ay jalons, moo tax mu bàyyi sa salaire 400 et quelques millions de dollars Amérique, ñëw fii pour créer emploi pour ndaw ñi. Gis fi lu ko jaral mu bàyyi lépp ñëw fi, muy Amadou Joxaane. Lépp luy donc compétence ci wàllu mouvement bi donc mu ngi ci loxo. Den nag ay dara mi nga xam ne moom tamit donc ñoom ñaari liggéey ci seer yi donc ak ci wàllu création emploi, moom tamit donc féete ñu ci diaspora bi. Ak soxna Mariama Sow mi nga xam ne tamit mu nga nele, donc moom moo jiite ndaw li. Ak bëgguma fàtte kenn, donc am nañu ay transporteurs ak ñëpp. Donc ci tënk daal dañoo ñëw tey. Lii ñu def dañu ko def parce que donc Buur Sine Coumba Ndoffène.
Waaw.
Ba ñu koy jiiñ, ba ñuy jiiñ donc Sëñ Tuubaa di ko tuumaal, dafa giñ ne dafa seede. Te lii dafa bokk ci ñun loo xam ni bu ñu fi ñëwul seede ko, gis liggéey bu mag bi ngeen fi liggéey, liggéey bu mucc ayib. Te lu ci ëpp nag tey mooy ay sénégalais ñoo ko liggéey fii ci Diamniadio. Te mu mel ni lënt lënt yi dafa bëri. Ma ñëwaat donc ci seede Buur Sine ba ñu ko tuumaalee, dafa taxaw lànk. Sëñ Tuubaa bind inni ujaahidu bil ulum wa bil taqwa abdan xaadiman wal muhayminu sabiru. Boobu ma ngay firndeel ni la ñu koy tuumaal amul, moom li ko indi mooy jàmm ak salaam. Bon nag seede googu laa indiwaat tey, moo waral tey ñun ñu ñëw fi ànd nii ak ñi ma àndal wër Diamniadio pour gën a leeral Sénégalais yi ni président visionnaire la, liggéeyulul tey, liggéeyul suba, ay génération lay liggéeyal. Loolu nag ñu la ciy sant di la gërëm. Damay gàttal, dama doon rek tàmbale di jox kàddu gi xëy na donc kenn bàyyi ñaar ci ñun, xëy na ñëpp mënuñoo wax, mais ñaar ñu ma mottali, parce que yow tamit da nga am donc yeneen liggéey. Ma jox donc Fatima Dia Sow rapidement mu am lu mu ci sànni, donc joxaane xëy na bu amee keneen ku bëgg a wax tamit mu wax ma, su ko defee ñu jox ministre tontu. Waaye ñu ngi lay sant di la gërëm, di gërëm tamit donc madame Kane mi nga xam ni donc moom nga ma booleel, te boobu ba léegi dama koy woo guddi di ko woo bëccëg, parce que ñun xam nga dañoo xaw a donc comme dama yàgg Amérique, Dama am style américain, dama envahissant. Waaw, man damay teg choc. Donc moom dama ko teg choc ba mu sonn. Voilà, donc vraiment ñu ngi koy gërëm bu baax.
Merci.
Donc moom sëñ Mbaye Diaw.
Mbaye, waaw,
Mbaye Dieng nga xam ni tamit donc tey dañ ñoo gunge ci gunge bu leer. Voilà, madame Fatima Diasso.